Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk jullit yu tedd yu sell yi, gannaaw ba nu sante borom bi tabaaraka wa taala, julli ci sangu-sang yi seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla jàmm te di ko sàkku ci yéen. Mu mel ne rek ñëwaat nañu ni ñu ko baaxoo di defee saa su nekk. Nee naa leen duñ dañ mukk ci di leen indil ay njariñ yoo xam ne képp ku ci tënku te sellal ko, insha allahu taala, Yàlla mën na laa defal ay tawféex yu kawe lool sa njort. Waaye bala ma cee ñëw, dama leen di ñaan li ma leen baaxoo di ñaan, te mooy képp koo xam ne yaa ngi dégg sama kàddu, moo xam góor nga, moo xam jigéen nga, moo xam mag nga, moo xam ndaw nga, ak foo mën a nekk ci àdduna laa wax, maa ngi lay ñaan ngir jëmmi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, nga def ñetti peru salaatul fatiha wala ñetti per ci salaatu alal nabi boo man, nga yéene ko àddiye gën gi mbindéef seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Boo noppee it, ñaan nañ la ci barke jëmm ju barkeel ju tedd ju sell jooju, nga daldi abonné rek ngir mën di jot yeneen secret yi nga xam ne dañu leen ko andil, te lépp di ay njariñ. Loolu képp ku ko def rek, Yàlla na Yàlla rusee la seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Képp ku ko defit, incha allahu taala, bépp secret bu ñu fi joxe rek am nga ci ndigal incha allah. Mu mel ne rek tey dañoo fas yéene ñëw ak yéen ci jàngoro yi nga xam ne mbokk yu bari ñi ngi koy laaj boobu ba léegi. Ñu ni leen nag nañ leen ci indil ay saafara ak i tegtal benn bu ci nekk. Tey nag dañuy njëkkee ci li nga xam ni moom la tubaab di tuddee hémorroïde, wolof di ko wax jàngoroy Kajoor wala picc Kajoor. Jàngoroy Kajoor nag nekk na feebar boo xam ne toogaay bu yàgg dana ko faral di joxe. Bu demee ba màgg sa biir nag, day def benn picc génn ci sa suuf. Bu yàggee sax dootoo mën a toog, wala muy tàng, sa yaram di tàng, mu lay indil ay complications yoo xam ne day doy waar lool. Tey nag ñu leen di indil saafara boo xam ne képp ku ko def incha allah amee hémorroïde, ñu di ko wax jàngoroy Kajoor, incha allahu taala Yàlla dana def ne danga tàqali ko ak moom. Amul bind, amul dara, dañ leen ciy jox ay tegtal ci ay garab yu koy dindi ba mu set incha allah. Li ngay def mooy xasum màngo ngay wut. Xasum màngo boo ci amee ñeent rek baax na, nga baxal ko lu tolloog 10 minute incha allahu taala, di ko jël boo ndekkee, boo añee ak boo reeree. Maanaam boobu dafay rey bi nga xam ne moo nekk ci sa biir. Bu fekkee dafa màgg nag ba génn ci sa suuf, da ngay wut saalu màngo. Saal bi am na beneen doom, beneen saal bu nekk ci biir mango bi. Boo ko lekkee ba mu jeex, saal boobu ngay jot. Boo ko tojee, am na beneen saal bu nekk ci biir. Boobu ngay jël nga lakk ko ba mu ñor, nga boole ko karité incha allahu taala, di ko diw ci sa suuf. Waaye balaa boobu da ngay wut xobu njàndam. Xobu ñàndam ngay wut, nga baxal ko moom tamit ba mu bax, nga bàyyi ba mu sedd incha allah, nga di ko raxasee sa suuf. Boo raxasee sa suuf ba mu set, nga jël loolu nga xamante ne bi mooy saalu màngo boobu nga lakk boole ko karité, di ko diw ca la nga xam ne mooy picc Kajoor boobu nga xam ne mooy génn ci suuf. Incha allah dana ko rey ba mu dem. Bu ko defee nga wut xasum uul. Xasum uulit nga baxal ko Incha Allah moom tamit boo naanee ci mango bi, xasum mango mi, boo ci naanee ba pare 5 minutes nga naan ci xasum ul mi, maanaam boo ndékkee, boo añee, boo reeree. Lii daal bu soobee sunu boroom, incha Allahu taala, bu dee hémorroïde rek moo la sonal, ñu di ko wax jàngoroy Kajoor, boo defee tegtal yii may wax, incha Allahu taala, loolu di hémorroïde moom dana la bàyyi. Bu dee buy génn bi la dana bàyyi, bu dee bi nekk ci biir la dana génn, dana bàyyi. Ndax bi nekk ci biir mooy màgg dem ba génn sa suuf. Waaw, lii ñu leen jox nag secret bu wér la, bu wér, bu wér. Waaw, def nañ ko, defati ko, te ku ko defit incha Allahu taala Yàlla mën na la cee defal ay tawfeex. Kon incha Allahu taala, kon nag def nañ ko addi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ku mën a def rek na def, incha Allahu taala, yomb na. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.